Waaye jërëjëf sëñ bi, njàng mi am solo moom. Cheikh Abdou Lahad, ni nga ko waxee noonu rek, mbirum tasawuf dafa bokk ci lubbu, maanaam ci dëgg-dëgg yeesalu sëriñ bi. Ndax sëriñ bi li mu woote yeesalaat lislaam la. Waaye yeesalaat lislaam googu fi mu ne dama waxtu nekk ne fi mu ne boo seetloo sëriñ bi bi mu ñëwee dafa am yoo xam ne dafa variable, maanaam yu mën a soppiku la ak yoo xam ne yu invariable la. Yooyu sëriñ bi ci njàngaleem da ngay gis ne dafa teel a ràññeeku. Bi mu ñëwee woote rek dafa ne allahu rabbi wa hudal islaami diini wa afdalul wara imaami. Loolu ci invariable ni la bokk, ndax kenn du ñëw di yeesal ne damay changé yàlla. Daa di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it moom laa teg ci sama kanam, mooy sama njiit. Yooyu boobu it ci invariable di la bokk, ndax kenn du ñëw ne day yeesal si lislaam yonent bi ba noppi ñëw ne beneen yonent la ci keppaar beneen yonent la koy def. Daal ne raditu bil islaami diinan laa yazul wa bi muhammadin nabiyan wa rasul. Changé wu ma l'islam, ci laa nekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it soppi wu ma yonent. Yooyu it ci invariable la bokk. Mënul ñëw ne day yeesal si l'islam ba noppi ñëw bëgg a seet soppi ji. Mënul ñëw ne day yeesal si l'islam, ka indi woon l'islam mu teg ko fa dem ci keneen. Wa bi hudal islami ci laa wax ne wa bil kaaba bil bayti dalil wa xiblatan li gayrihi lastu amil. Mu ne dalil bi nga xam ne ci lay jublu bu may julli kaabatul musharrafa lay doon, maanaam du ma fi bàyyi kaaba gi jublu geneen xibla te ne lislaam laay yeesal si. Boobu it ci invariable yi la bokk yi nga xam ne du soppi ko. Daal di nag man Sëñ Tuubaa alxuraan yàlla ji duma ko soppi, ci laa nekk man Sëñ Tuubaa. Yooyu mooy yi nga xam ne yu invariable la. Sëñ bi dafa teel a def déclaration ni yii taxu koy wax, yii moom du bokk ci ñuy yeesal. Biñ ne diine ji nag dañ koy yeesal si, muy dégg-déggin gi ci nit ñi amoon, dégg-déggin gi ci nit ñi amoon, ndax diine dafa xaaj ci ñetti xaaj li ñuy wax iman, islam, ihsan. Xadiisub Seydina Omar boobu, comme temps bi temps amul, dañ koy tënk rek. Bi Seydina Jibril ñëwee mel melokaanu jëmmi doomu aadama, ñëw ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi toog ci ni ko Seydina Omar nettali noonu, mooy xadis bu gudd. Waaye ci tënk rek daf koo laaj lan mooy iman, mu tontu ko. Lan mooy islam, mu tontu ko. Mu ne ko lan mooy ihsaan. Xam nga fi xëy na xam nañ ne iman, xam-xam bi koy jàngat moom la ñuy wax tawhid. Islam, xam-xam bi koy jàngat moom la ñuy wax fiqh. Waa ihsaan nag, xam-xam bi koy jàngat kon mooy lan? Dina xam-xam bi koy jàngat mënta nekk lu dul tasawuf. Boo demee sax ci université moderne yi léegi da comme baatu tasawuf bi da gars yi dem nañ ba wax ne bidaa la, dañoo dem nag daal ne ilmu tazkiya, ndax alxuraan moom tudd na baat boobu, xad aflaha man zakkaaha, ki sellal bakkan bi. Ñu ne xam-xam bi lay jàngal nooy sollalee bakkan, xam-xam boobu mooy xam-xamu tasawuf. Moo tax léegi ñoom université moderne yi léegi sax jëfandikootuñ baatu tasawuf, dañuy wax ilmu tazkiya. Boo ko déggee rek nga xam ne mooy xam-xam tasawuf. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee dafa fekk werante bu baree baree bari ci mu wër mbirum tasawuf. Werante bu njëkk bi rek mooy ci baat bi, xam-xam boo xam ne baat bi kese ay wax yu bari ci am. Moo tax boo demee ci Masaalik da ngay fekk Sëriñ Tuubaa naan summa ishtiqaaqu kalimati tasawufi muxtalifun fiha bi aqwaalin tafi, fa qiila suffatun wa qiila safu wa qiila suufun qiila safun faqfu wa qiila gayru zi wa kullun minhum burhanuhu mustaxsanun indahum. Daal ne aqwaaluhum fiihi ala alfin kazi taadaaduna laha huna laysa yufi. Sëriñ Tuubaa ne baatu tasawuf bi, baat bi kese fu mu jógee, waxuma laa werante ñuy wax lan lay signifier, mais baat bi kese, terminologie tasawuf kese, Sëriñ Tuubaa nee na wuute bari na ci. Ñii nee na baat bi ci sufa la jógee. Sufa mooy ñi ñu tuddee ahlu sufa. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Madina, dafa am mbaar muñ tuddee ahlu mbaarum sufa, nga xam ne dafa am ñu fa toog doon nekk di leen di wax ahlu sufa, te Abu Hurayra te nekkoon seen njiit. Seen lim àggoon ci 71. Abu Hurayra moo nekkoon seen njiit, mu ngi àggoon ci 71, maanaam 71 la ñu doon. Am ñu ne ñooñu la ñu tuddee ahlu sufa, ñooñu seen mbiru tasawuf ci ñooñu la déparé. Am ñu ne déedéet, ci saf la déparé. Saf bu ñu ko waxee mooy rang, mooy ñi daan ñi nga xam ne daawul tardé waxtu julli ba Yonent bi ñëwaan ci sàpp si njëkk sax la ñuy nekk, ñu tuddee leen saf, ahlu saf. Sëñ Tuubaa daal ne fa qiila sufat wa qiila saf wa qiila suufun. Am na ñu ne ci suuf la jógee. Suuf mooy lin bi nga xam ne moom la ñuy defaree yeneen di ko sol. Ndax boobu dañ daan toroxlu ci col. Ñu ne foofu la jógee. Sëñ Tuubaa ne wa qiila gayru zi, wax nañ ba wax yeneen yu dul yi, waaye ku ci nekk la nga wax wutal nga ko ay lay. Wa kullun minhum burhanuhu mustahsanun indahum. Sëñ Tuubaa dem ba ne nag aqwaaluhum fii ala alfin tazid, wax yi ñu wax ci ne tasawuf fii la jógee dem na ba àgg ba weesu 1000. Ba kon foofu werante bari na bari na. Te 1000 wax bu amee moom, wax dëgg yàlla, 1000 la gën a moom. Am na ku wax lu mu xamul, la am na ko yorante moom. Sëñ Tuubaa daan ne waaye loolu amul solo, wax yooyu ñuy wax ci baat bi amul solo. Waaye foofu taxaw seetlu bi ci am mooy boo demee ci baat boobu nga xam ne mooy baat bi Sëñ Tuubaa njëkk a wax. Fi ne Cheikh Ibrahima Fall dafa am lu ñu jàngal ci Sëriñ Tuubaa. Muy wax ne bi sëriñ bi dem ci tukki géej gi, Dafa batale boobu soxna Fatimatu maam mi way juru Sëriñ Basiru dafa tollu diggante. Mu daal di batale ne bu dee jigéen a nañ, bu dee góor a nañ ko tuddee Mouhamadou Bachir, loolu la njëkk a wax. Daal ne bu dee jigéen a nañ ko tuddee Sayyidatuna Xadija. Cheikh Ibra Fall moom ci diggante bi soxnaam yeewi ko fi, mu tuddee ko Mouhamadou Bachir, daal ne doomi Sëriñ Tuubaa jee ñëwagut laa ko tuddee. Ñu ne ko yow de doy nga waat, ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam sax daa mel ne leeru ko lu muy doon. Mu ne leen da ngeen koo xam. Wax la mu njëkk a wax loola. Kon bi Sëriñ Tuubaa di lim foofu, dama cay déggee ne bi Sëriñ Tuubaa di lim tasawuf, bi mu njëkk a wax, ban la njëkk a wax? Faqiila suffatu. Moom la njëkk a wax.
Suffa.
Kon ci jàngalam Cheikh Ibra moom fi suffa googu, kon li sëñ bi njëkk a wax, kon man ci li ma ci déggee Kon moom amaat ci beneen référence it, sëñ Sidi Hadji Malick Sy, boo demee ci Xilaasu Zahab, bi muy leeral ba agsi ci Seydina Aboubacar, ni Yonent bi jotee ci pàkk bi nga xam ne tey fa lañ ko denc, barab ba nekk fa ca Madinatu Munawwara, dafa wax ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, dafa fekk barab boobu nekkoon weerukaayu tàndarma boo xam ne ku ñuy wax Saxlu ak Soxayl bi ñoo ko moom.
moom lañuy jàpp.
Bi Yonent bi ñëwee soxla barab bi, ndax suñu borom da koo xamal ne ko sa gëléem gi fi muy njëkk a goor, foofa nekk sa barab bu jullikaay, fi ngay def jàkka ji ak yooyu. Fi muy ñaar fi muy gooraat, foofu nga war a dëkk ba ngay defar sa kër. Mu goor ci kër Abu Ayyub al Ansari. Fi mu njëkk a goor noonu, ñu ne ko fii de ku ñuy wax Saxlu ak Soxayl ko moom. Barab la bu ñu naan weer tàndarma, ndax tàndarma yi daa am ñu soxla yu tooy, am ñu soxla yu wow yi. Léegi nag jaaykat tàndarma yi dañ daan am barab yoo xam ne fa la ñuy weer tàndarma ji, moom boobu ñu mën ko yóbbu ci marché bi. Foofee la goor nag. Sëriñ si Laaj Maalik Si mi ngi koy misaal daal ne summa shtaral marbadal mawsula maadilatan min maali siddiqihi al maarufi bil karami muzallalun suffatan yad'unahu. Kon ba tey am na beneen idée buy dëgëralaat Sëriñ Tuubaa. Suffatan yad'unahu, suffa lañ ko daan woowee. Faf yawi ilayhi masakinun min al umami inda taashi nabil hadi yufarriquhum ala sahabati yaati ahla bil. Mu ne ay miskini xeet wi ñoo fa daan nekk, te ba tey dafa bokk ci ahlu tasawuf tur ñu leen di woowee masakin. Kon ba tey ñett idée ngi noonu yoo xam ne day dëggal ne baat bi Sëriñ Tuubaa njëkk a wax, kon baat bi dañ doon ci suffa la jógee. Ñooñu nag 71 la ñoon. Abu Hurayrata moo nekkoon seen njiit. Amuñu woon kër, amuñu woon dara, ci jàkka ji lañ daan nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu añ jotaan da leen daan wax: diw yóbbul kër diw ma añee sa kër, diw yóbbul diw, bu leen distribué ba mbooloo ma fa des, mu ne leen kaay leen dem sama kër, luñ fa fekk rek daal di xewloo. Kon mën nañoo jàpp ne baat bi kon moom sëñ bi nii la réglé problème bi. Dafa mel ne kon li gën a lëng moom mooy baatu suffa, ahlu suffa, te doonoon ay saxaaba, fa la baat bi jógee. Léegi nag mu des ci baat bi, Sëñ Tuubaa daan ne waaye loolu yëpp amul solo. Xoolhum fii ala alfin tazid taada doon ala huna lay fi daan ne wal xaasil suufi yu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Daan ne loolu yëpp nag taxul mu am solo. Ndax ab baat, xam-xam bi, baat bi mu am fii la jógee ak faa la jógee, loolu amul kenn njëriñ. Sëñ Tuubaa ne li am solo nag mooy baat bi li mu wundu lan, loola lan ma ciy solo si. Sëñ Tuubaa ne buñ ko loolu solo si buñ ciy ñëw, mu ne tasawuf nag, nit ki nga xam ne mooy dund tasawuf mooy aalimun amila bi ilmihi xaqiqatan walam yamil, fa saara saafiyan min al akdaari, mumtali al qalbi min al afkaari, munqatian li rabbihi min al bashar, musawiyan dinaara ay bil madar. Daal ne li am solo daal mooy nitu tasawuf ki daal mooy ki nga xam ne dafa am xam-xam ba noppi sóobu ci jëfee li mu xam. Imam Junayd sax bañ ko laajee luy tasawuf, dane tasawuf day xam-xam la boo xam ne Yàlla, nit yi góor Yàlla yi ñoo jëfee li ci téere yi ba Yàlla sotti leen ci seen xol lu nekkul ci téere yi.
Ndeysaan.
Moom tasawuf moom la fi téere dane góor Yàlla yi ñoo jëfee li ñu xam ci téere yi ba mujj far Yàlla sotti leen. Te loolu Sëñ Tuubaa bi ñu wax ne wattaqullaha wa yuallimukumullah. Am na lu mu jàng ci loo xam ne dinañ ci ñëw bu ñu accès ci sataxaat yi. Dana suñu borom dane wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, waaye wa yuallimukumullah, bu ngeen ko defee Yàlla xamal leen xam-xam boo xam ne nekkul ci téere yi, ngeen jàng ba ragal Yàlla. Kon fi ne bu ñu xoolee foofu dañuy gis ne kon tasawuf maanaam bëri na ay définition. Imaam Suhrawardi indi na ci aw dégginam, imaam Ghazali indi na ci aw dégginam, bu ñu ñëwee ci nu mu tuddati, al-Jili indi na ci aw dégginam. Bu ñu ñëwaatee ci Sëñ Tuubaa moom, bi mu ñëwee sax dafa ñëw jël ku ci nekk mu jël sa définition yow bi nga définir tasawuf, daal di la ko indi. Bu ñu ñëwee ci Abdul Xaadir Jaylaani, Sëñ Tuubaa daf moo wóyalaat définition bi Abdul Xaadir Jaylaani daal di indi, daal di ne tasawuf daal mooy ñii nga roy leen, ku ci nekk nga roy ñi ma lay bëgg a tuddal, ku ci nekk nga roy leen ci lii ma lay waaj a wax. Daal ne na nga roy ki nga xam ne moom la ñuy wax, dama bay di laa jàpp. Waaw, imaam Junayd, bi ñu ko laajee tasawuf moom dafa wax ne at tasawuf an yumiitaka al xaqu anka wa yuxyika bihi. Biñ koy firi dane ay an yumiitaka an nazarika li nafsika wa yuxyika bi zikrihi wa munajaatihi. Mu ne nit xam-xamu tasawuf mooy suñu borom daf lay faat ci sa bopp, dekkal la ci boppam moom. Loolu mooy lan? Mu ne suñu borom daf lay fàddal yow ci sa bopp, maanaam dekkal la ci boppam, maanaam day fexe ba dootoo am yow, maanaam dootoo nekk ci Nekku baatin, maanaam yow sa lépp da nga koy jël jébbal ko Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Waaye nag mu daal di lay dundal ci boppam ba nga xam ne lépp looy wax yow ci Yàlla nga koy dellu, waaye lépp looy def it da nga koy delloo ci Yàlla. Ba tey Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci tasawuf moom di wax, dafa ñëw indi loxo Abdul Xaadir Jelaani, daal di inna tasawufa. Abdul Xaadir Jelaani mooy wax, Sëñ Tuubaa ñëw daal di koy woy moom. Ne Abdul Xaadir Jelaani dafa wax ne inna tasawufa ala bunyaani arkaanu mabnaahu ala samaani saqal qalili wa rida isxaqa wa sabri ayuba allazi qad faaqa isharatun li Zakariya kaza gurbati Yaxya suuf Musa faquza. Dane inna tasawufa ala samaani ala bunyaan arkaanu mabnaahu ala samaani. Mu ne tasawuf daal, buñ jàppoon ne ab tabax la tey, tabax la, fondement yu tasawuf, ponk yi téye tabaxu tasawuf, nee na juróom-ñaar yi la, juróom-ñett yi la. Mu ne bu njëkk bi saxal xalile, da ngay fexe ba tabe ba loo yor attan koo joxe, mel ne Seydina Ibrahima. Seydina Ibrahima nee nañ daawut toog ci ndab moom képp di lekk. Buñ ko taajalee ndab day génn, jaral na ko dox 5 kilomètres di wër ku mbokkal ndab. Nee na daawut toog ci ndab mu lekk moom fii, bu wëree ba gis kum mbokkal lekk, mu doog a ñëw ñam ca tuuti daal di jóg. Sëñ Tuubaa ne kon da ngay tabe ba mel ne Ibrahima. Wa ida Isxaaqa, da ngay gërëm dogalub Yàlla ba mel ne Isxaaqa, nga xam ne li ko Yàlla teg ci nattu kenn xamut nu mu toll. Wa sabri Ayuba, da ngay muñ muñu yonent Yàlla Ayuba ma nga xam ne Yàlla boole woon na ko aw jën mu wan ko. Yooyu yëpp ak yeneen natt yu tegoon ci moom ak tawate yu demee noonu, mu di ko muñ. Wa sabri Ayuba allazi qad faaqa. Mu ne isharatun li Zakariya, da ngay néew ay wax di junj ba mel ne yonent Yàlla Zakariya, nga xam ne moom daana meloon ni ku mu ngir bañ a wax rek wax lu ëpp, moo tax da daan junj ci baaram. Xurbatu Yaxya, mu ne da ngay nangoo fa maanaam ndoxandéemu ba mel ne yonent Yàlla Yaxya. Suufu Moussa, da ngay nangoo soli sagar ba mel ne yonent Yàlla Moussa. Faxusa. Mu ne yii moom Xaadi Jalaani nii la ñu jàngalee ne lii mooy dégg-dégg tasawuf. Waaye dégg-déggin bi ci Sëriñ Tuubaa indi fii ne boo ko seetantalee, dafa mel ne kon sëriñ bi bi mu ñëwee daa fekk baat bi ci wuute. Sëriñ bi bi mu ñëwee li mu leen xamal mooy dafa delluwaat baat bi moom ca la njëkk. La njëkk mooy saxaaba yi. Saxaaba yi moom bu ñu wax mbirum tasawuf kon kenn jiituwu leen. Kon sëriñ bi daa jëlaat delloo mbir mi ci ahlu sufa. Kon werante yi ci amoon, junni wax yi ci amoon yëpp, te loolu daf ci dëppoog ñu bari, te ndax daf ko delloowaat ca cosaan la si ca njëkk njëlbéen ba. Kon loolu rénovation la ci dégg-dégginu baat bi, terminologie bi ci boppam. Ñaareelu dégg-déggin bi ci sëriñ bi indi mooy bi ñuy werante ci baat bi, sëriñ bi dana leen baat bi ngeen di werante amul solo. Li am solo mooy baat bi li mu wundu, lan moo ciy njariñ la, lan moo leen wundu. Sëriñ Tuubaa ne li am solo daal mooy ba mooy tasawuf, mooy xam ba xam jeex, jëfee li nga xam, woyofal sa bopp ba mel ne suuf, nga xam ne lu waaye wax danaan naa ko sotti ci suuf. Waaye ku gas suuf moom doo gas suuf ba fekk ci lañ ci defoon daaw. Fi ne daaw ba bañ tabaskee ba noppi, dañoo gas suuf lañ am ci li nga xam ne soxlawul ko, ñu jël suuf ne ko jëlal yëpp. Waaye bu demee ne fa nga gasoon daaw, boo gasaatee mu ne la anamu, mu ne la mu joxaat la suuf moom. Day doo fi fekkaat li nga ko li bon li nga ko joxoon daaw. Boo gasaatee doo ko fi fekk. Mu la ko jox moom. Sëñ Tuubaa ne nitu tasawuf ko kon noonu la war a mel. Kon ci tënk, dañuy bañ a guddal, xam naa waxtu bi, waaye ñaar yooyu rek buñ ko jëlee doy na ay aspect ci yeesal gi sëriñ bi yeesalaat baatub tasawuf ak ka maanan wala ka mustalah ak baatub tasawuf ka madmun, nga xam ne mooy contenu wu tasawuf, nitu tasawuf ki naka la war a mel, Cheikh Abdou.